Leen taxaw. Am na sax waxtaan bi nga xamante ni tàmbali lañ ko seq ak état bi ak ñii di partenaires sociaux yi. Yoon yi di wéy ba tey di faati bakkan. Am na ñetti doomu aadama yi nga xamante ni démb daan nañu ñàkk seen bakkan ci diggante Diourbel ak Podor. Bu loolu weesoo, dañ daal di kon boo ko sóobu ci li nga xamante ni moom moo di xibaaru tàggat yaram yi, revue de presse bi, ñu ànd seeg moom Mouhamed Ndiaye. Cheikh Tidiane Diagne moo féetee ci micro bi, ci machine gi Abdou Thiam.
Ci RFM.
Cheikh Tidiane Diagne.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Jëriñ gu njëkk di Ousmane Sonko, tey ji ci ngoon gi ñu koy xaarandi foofu la ca Assemblée nationale. Bu fa demee nag, dina tontu 10 question yi nga xamante ni daal ma nga bawoo ci député yi. Ñu mën a bàyyi xel ni dana indi tontu ci lu jëm ci li nga xamante ni moo di rapport Cour des comptes, jàpp jafe-jafe yi nga xamante ni fi mu toll nii askan wi mu ngi koy dund, ak front social bi nga xamante ni boobu ak léegi gis nañu tàmbali na yëngu, ak itam dogal yi nga xamante ni itam état bi daal dina ko jël ngir fexe kon bokk nu mu joyante koom-koomu réew mi. Umar Mbow.
Aljuma ji ci ngoon, Assemblée nationale dinañu am ab gan bu mat gan. Elimaani jawriñ yi dina jàkkaarloog 165 député yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ca pencum ndawi réew mi. Parlementaire yi nag dinañu am occasion ngir rek laaj exécutif bi ci lu jëm ci wàllum orientation politique ak it li soxal askan wi. Ci noonu nag, assemblée bi dafa rek daal di teral ab règlement ci ni question yi war a demee. Député yu fare ci nguur gi moom, ci 10 question yi nga xamante ni war nañ ko laaj Ousmane Sonko, dinañ ci am 8, yeneen ñaari opposition bi moo ko moom. Ousmane Sonko ala kulli haal dina wax ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ni bu mu génnee ba léegi coow baa ngi ne kura. Ñaxtu syndicaliste yu nekkee ci kër docteur yi, ci njàngale ak njàngale mi, ci gàttal ñaxtu waa CNTS tamit dinañ ko xaar. Ousmane Sonko dina wax itam ci wàllum wàññi payoor bi nga xamante ni Al Amin Lo daal dina ko annoncé, te it ñu bañ a fàtte mbirum réduction train de vie de l'État bi nga xamante ni ñëpp a ngi koy laaj, ak it mbirum Farba Ngom.
Oumar Mbow, jërëjëf. Loolu nag tey jii ci ngoon ci bu 16h jotee lay am foofule ca Assemblée nationale. Gouvernement bu Sénégal di rencontrer partenaires sociaux yi ngir waxtaan ak ñoom. App bi nag moo di 27 ci weeru février bi ñu daal di ne lii di Confédération nationale des employeurs du Sénégal, du CNES, di rafetlu lu ni mel nag, di ci xaarandi lu bëri ngir fexe nu ñu suqaliwaate li nga xam ne moo di économie réew mi, ba pare gën a valoriser lii di secteur privé bi. Abdel Kader Ndiaye moom mooy njiitu Syndicat national des entreprises du bâtiment et des travaux publics. Ñu déglu ko ci téléphone Awa Mbaye.
Ci wàllu woowu, ñun li ñuy xaar mooy que secteur privé ak état bi ak gouvernement bi foog ñu liggéey ensemble, te suñu waree xalaat luy jur koom-koom ak luy développer réew, ñun ñoo ci jiitu. Ci wàllu woowu donc, ñun li ñuy xaar mooy que lépp loo xam ni waa réew mi mën ko def, dañu xalaat ni ñoom lañ ko war a jox. Loolu lu am solo la. Beneen bi, gis nañ ni ko koom-koom réew bi fi mu nekk nii xaw na bare problème yoo xam ni foog ñu góorgóorlu pour xool nu ñuy relancer waat koom-koom réew mi. Te buñ koy def, dañ ci war a jiital doomu réew mi, dañ ci war a jiital pexe ak mën-mënu doomu réew mi. Beneen bi, xëyu xale ndaw yi dafay nekk lu diis, waaye ñun nangu nañ ni ko loolu cër la boo xam ne ñëpp ko bokk, te nguur bi am na ci cër, ñun tam bu këru njaatige yi am nañ ci kër, te ñun tam taxaw nañ pour jàppale séddoo ak nguur gi pexe yi nga xam ne moom lañu war a génne pour mën a trouver solution pour xëyu ndaw yi ak surtout jigéen ñi. Beneen bi mooy que gis nañ que sunu entreprise yi doonu xaw a sooxe, dañu loof lool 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 lool. Lii nu gënal daal mooy que ñu mën a relancer waat koom-koom bi pour que ñoom ñu mën a soqaliku, mën a taxawaat. Gis nañ itamit bor yi sunu biir dafa xaw a commencé bare, te mi ngi commencé loofal entreprise yi. Ñu ngi ñaan itamit nguur gi góorgóorlu si jàppale leen foofu. Te jot na itamit ñu taxawal projet yi nga xam ni moom moo mën a suqali réew mi, moo mën a suqali aussi secteur privé. Te loolu yëpp du liggéey yoo benn boor rek, partenariat moo koy mën a may.
État bu Sénégal fas yéene taxaw képp ki nga xamante ni TER bi dafa am njeexital ci yow, rawatina ñi nga xamante ñoo di impacté yi ci di jëm nag ci wàllu processus d'indemnisation, maanaam ndàmpaay yi nga xamante ni daal moom lañ leen fas yéene jox. Kii di directeur de la sauvegarde ak environnement, directeur de la sauvegarde environnementale ak sociale bu APIX, moom nag di Yatma Dieye, am na ay kàddu yi nga xamante ni daal yëkkati na ko ngir dalal xelu képp ki nga xamante ni lii di TER bi dala daal di kon bokk impacté. Jàpp ne sax lii di seeni droit dinañ ko respecté ba mu mat sëkk. Ñu déglu ko, Yatma Dieye, ci micro Abdourahmane Diallo.
Projet bi moo leen yëkkati fa ñu nekkoon. Bi mu leen yëkkatee, mu am ci ku nekk lu mu warlu ak yow. Ci ñi ci ëpp ñi état bi yëkkati, li mu warloo ak ñoom wàccoon ak ñoom. Am na ñoo xamee ni nag état bi, bi mu paree loolu, dafa dig ni dina leen am lu mu leen yokkal, muy wàllu terrain. Donc bi muy yokk terrain yi, wàññiwul dara ci li mu leen joxoon ci ndàmpaayu suuf bi. Loolu nag moom moo am yenn jafe-jafe yi ñu nekk ak yenn service état yi di ci liggéey pour mëtal ko. Travaux yi ñu ngi ci kayit yi aussi, moom mooy dem ba wéral seen yorin. Donc loolu aussi service état yi ñu ngi ciy liggéey, ñoom domaine ak ñëpp ñu yor wàllu suuf, pour mën a def ba ci ku nekk nga am këyit boo xamee ni dafay gën a dëgëral sa moomeel. Mais loolu lu état yokk ci li nga xamee ni moom la warlu woon ak ñoom ci njëlbeenu projet bi, maanaam digaale ni ku mu jël sa suuf xaalis la la koy faye, ku mu jël itam sa kër xaalis la la koy faye, parce que principe bu indemnisation bi mooy ku ci nekk xaalis moom mooy dàmpaay bi.
Donc ñi nga xam ni tey jii nii ñu ngi ñaxtu, li nga leen di ñaan moom mooy ñu taaxirlu.
Loolu la, parce que état li mu sóor nii du loo xamee ni dafay yegg ba ci digg bi bàyyi ko. Donc ala kulli xaal mbir yi dina continuer ba mët, parce que mënoo commencer travaux ñëw ba ci digg bi bàyyi ko. Te itam boo joxee nit bi nga ko koy jox, dañ la ko laaj nga nangu jox leen ko ci sa coobare bopp, parce que mënoon nga ko bañ a def puisque xaalis nga digaale woon ak ñoom te dàmp nga leen ci xaalis. Donc bu état defee jéego yooyu yëpp, du ñëw ba ci digg bi taxaw. Xëy na pour ñoom dañuy jàpp ni yéex na, ñu nangul leen ko, mais état en tout cas mi ngi def lépp li nga xamee ni moo ci war pour baral mbir.
Étudiant yu nekk ca faculté bu médecine bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar di dund ay jafe-jafe, bëgg nag ñu daal leen ko saafaral. Ñoom la ñu xam ne ni moo di fi mu toll nii ñaari biisu transport la ñu daal di am ngir mën a amal seen stage ci hôpitaux yi. Gis ni loolu gàttan lool, rax ci dool itam am ci ay jafe-jafe, ba tax na fi mu toll nii sax ñu si bëri si ñoom daal ngir ñu amal seen stage ci anam yi nga xam te noonu lañ ko bëggee da leen di jafe loolu. Te jàpp nañu li nga xam te ne moo di stage yooyu bokk na ci li nga xam te ne daal dañ leen koy noté ci kaw ñu mën a am di seen lijaasa. Ci ñun féete nag ca département pharmacie, ñoom nag seen mbébét mooy fexe ba seen laboratoire bi ñu joyanti ko, ndax matériel bi nga xam te ne nekk na fa màgget na lool ba daanaka mënu ci def dara. Amical étudiants yi nag ñoom ñoo daal di yëkkati seen i kaddu ci kii di seen njiit di Ousmane Dieng, ñu déglu ko ci micro Makumba Bey.
Fan yi yëpp ñu ngi wax ci médecins yi nga xamante ne ñu ngi génn dëkk bi, bëgg dem ci dëkk yi ñu jege wala dem tugal pour mën fa liggéey li nga xamante ne moo di médecine. Loolu nag li ko waral mooy ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci université Cheikh Anta Diop, mooy ci faculté de médecine, ñoom dañuy jànkonteel ay jafe-jafe yu bëri. Bokk na ci ndongo yi nga xamante ne dañuy xëy di dem hôpital, ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor lu ëpp ci liggéey ba nga xamante ne moom la ñuy def hôpital. Ndongo yooyu noonu amuñu sax bus bu leen transporter yóbbu leen hôpital, parce que tey jii soo xoolee faculté boo xamante ne def na lu war a tolloog 7000 étudiants, maanaam 7000, ñaari bus kese lañ am de 30 places yoo xamante ne moom moo war a yóbbu étudiant bi ci site de stage. Soo jëlee beneen problème bi mooy étudiants yi nga xamante ne mooy ñi nekk institut d'odontologie, mooy ñiy faj wàllum bëñ, moom la ñuy woowee les chirurgiens dentistes. Ñooñu tamit di jànkonteel ay problème, ay difficultés yu métti, parce que étudiants yoo xam dañuy daw si ay ginnaaw patient pour di leen faj, dañuy dem sax des fois bay teggi ay natt pour fay ngir rek pour mën a am jàng bu ñoŋ. Donc loolu aussi di problème. Beneen bi may mujjee peut-être mooy étudiants yi nga xamante ne ñoom tamit ñu ngi nekk ci département pharmacie, mooy ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu lépp luy garab et cetera. Donc ñooñu tamit dañu am ay problème yoo xamante ne seen laboratoire yi nga xamante ne foofu la ñuy jàngee, foofu la ñuy liggéey, laboratoire yi amul équipement, maanaam équipement bi fa nekkoon dafa màgget. Laboratoire yi maanaam jamono ji ñuy wax ak yéen amul dara dara loo xam ne étudiant bi war na ko mën a utiliser pour jàngam wala nekkinam ci faculté bi mën a ñoŋ. Yooyu yëpp nekk ay problème yoo xamante ne ñooy expliquer tey xew-xew yi am, mooy étudiants yi ak docteurs yi di génn di dem bitim réew di jàngi wala di fa dem liggéeyi. Donc loolu noonu yëpp moo taxoon tey ñu woo autorité bi pour waxtaan ak moom encore une fois, parce que depuis weeru septembre ba léegi ñu ngi bind, ñu ngi artu, waaye dafa mel ni kenn dégguñu. Loolu moo waraloon ñu woote tey wax ak autorité bi ne ko mu jël ci ay saafara balaa leen di ci am.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Kër Ngatt ak li ko wër nekk ci département bu Nioro, béykat yi nga xamante ne ñoom ñoo fa daal di ne di wax jafe-jafe yi nga xamante ne daal ñu ngi koy dund ngir mën a jaay seen gerte. Ñoom nag ñu ngi ko jaarale ci kuréel bi ñu tuddee Aar Suñu Moomeel. Ñoom nga xamante ñu ngi doon amal foofule ab tournée, gis ni tëj nga xamante ni tëj nañ ko lii di seko yi bokk na ci leen gën a indil ay jafe-jafe, ba tax na fi mu toll nii sax ña ngay joxoñ baaraamu tuuma Sonacos, di kuréel bi nga xamante ni moom moo daan jënd li nga xamante ni moo war a jënd li nga xamante ni moo di gerte gi. Ki nga xamante nag moo di seen njiit di Bassirou Ba, di njiitu Aar Suñu Moomeel, Am na ay kàddu yi nga xam te ne daal jot na kaa yëkkati, ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Nga gis Abdou Salam Mbaye ak waa Kër Ngatal ak ñi mu wër ñëpp, nee nañu dañoo am problème mu jaay seen gerte. Dégguñ sax ku leen wax ne gerte ñaata. Ba ñoom ñi ngi wër lu ëpp 2 semaine ku jënd seen gerte gi. Lii nag, bu fekkee mu ngi xew ci am réew, état wu Sénégal nekk fa, war a nekk responsable bi te ñu gëm ko, ki jiite gouvernement bi tudd Ousmane Sonko, mu ne affaire de affairiste amul ci gouvernement wam bii. Ma koy yëgal ne ko am na lu mu umpale. Kon fii ci dëkk kaw yi, Sonacos affaire de affairiste la ci kaw baykat yi, opérateurs yi affaire de affairiste la bu fës ci fii ci kaw ndoddu baykat yi. Baykat yi ñàkk pexe ba ñàkk pexe, wantar neen seen gerte ci 40 la commencé yem ci 55. Am fi yaakaar pour war fi dundee, ndax nag mbay ak sàmm dara ëpp ko doole ci am réew. Président, tey jii la 20, yaa ngi war a ñëw la 22 fii ci Kaolack, ne yaa ngi féetee journée de l'élevage. Maa ngi lay wax ne mbooloo ma lay wër ñëpp, kenn ci ñoom kontaanul, te ñoom ñëpp a xiif, ñoom ñëpp a jaaxle. Ngeen woote jub, jubal, jubbanti fii ci dëkk kaw yi. Dëng, dëngal, dëngeelu moo fi fees. Donc ñun waa Aar Sunu Moomeel, suñu mission du faree ak yéen, du contre leen, waaye dëgg ji xaw ci dëkk àll yi lañ leen di jottali.
Ab l'accident daal di am ci diggante Podor Tari ji. Loolu nag di ab l'accident yi nga xam te ni mu nga am ci diwaanu googule, gannaaw benn bis bi nga xam te ne mooy dox ci diggante Ndar ak Podor. Sa saasa am na kenn ku ci ñàkk bakkanam, keneen ka ca des nag gannaaw ba mu demee hôpital la daal di mucc ñàkk li nga xam te ne moo di bakkanam. Mamadou Diagne. Mamadou Diagne, mu mel ni ki kon bokk loolu ab bref la, ñàkkul nañ si delluwaat ci mu gën a yaatu si suñu yeneen i jotaayu xibaar. Am itam beneen l'accident boo bi nag ma nga amee ca diwaanu Bawol, ca Diourbel, di ab benn camion bi nga xamante ni daal moo daal di saaraan dugg ci benn l'école, daal di fa faat benn élève bu am 12 at. Loolu nag ma nga amee ci école Lakram, commune bu Thiokigar. Délégué quartier bi moom nag fi mu toll nii la mu bëgg moo di autorité yi gën leen taxaw ngir bu ko daal mën a defee, ngir bu ko daal defee plutôt, ñu daal di kon bokk aar wala bokk wattu kaaraange élèves yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ci école yi, te école yooyu nekk itam ci yoon bi. Alisen lay wuyoo moom, ñu déglu ko ci micro Babacar Diouf.
Di rond point sortie Diourbel Gossas, école élémentaire boobu dafa am benn camion bu fa jaar 18 heures bi xale yi wàccee di fo, benn camion jaar fa mbëkk benn xale ba xale ba fa la yem faatu. Léegi nag école boobu nag dafa présenter un danger parce que école bi yoon bi dafa jaar si digg école bi, école bi amul clôture, école bi abri provisoire la. Léegi nag ñu ñaan autorité yi nii foofu danger la, ndax camion yi dañ fay jaar, camion suuf yi dañ fay jaar toujours, xale yi bu ñu wàccee dañuy fo. Moo tax dañuy ñaan autorité yi ñu clôture école bi, tabax salle de classe yi, parce que c'est une école publique bi nga xam ne bii fi mu nekk dafa nekk ci yoonu camion, alors que camion warta jaar si digg école.
RFM
Sport.
Ñu dal di sóobu ci xibaaru tàggat yaram yi, dal di ko door rek basketball góor ñi, afro basket di éliminatoire yi. Jàppaleen nag yëf yi ñu koy amal foofu la ca Rabat ca Maroc. Tey jii nag la ñuy dal di door nii di dernière fenêtre bi, Sénégal di tasek Rwanda. Boo ca amee ndam dina dal di kon bokk qualifié ca afro basket bi ñu na ma amal foofu la ca Angola. Ki nga xamante ne moo di capitaine équipe bi di Youssou Ndoye am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko ci micro ndawal groupe Futurs Médias foofu la ca Rabat di Mor Bassine Niang, nekk ci groupe plutôt nekk ci quotidien Le Record.
On a fait un bon entraînement aujourd'hui, donc on espère avoir une bonne compétition et finir avec les trois victoires, Inch'Allah. Ouais, on dirait il y a des joueurs avec beaucoup plus d'expérience parce que équipe bu ñu nekkoon Dakar am na yenn joueurs ñaar, tout le monde ñoom ñëpp am nañu expérience, mais am na joueurs yoo xam ne comme Ousmane Ndiaye, il joue au Baskonia en Espagne, il a de l'expérience. Donc xam nga ñoom ñëpp ay atout sur plus la, dinañ ñëw jàppale groupe bi bu baax. Puis dañuy essayer, xam nga, donner notre maximum et essayer de gagner les trois matchs, Inch'Allah. En plus que Cameroun, ils ont une belle équipe. En plus que xam nga ñoom tamit dañoo ñëw pour compétir et que ça va être un autre match, beneen match bu bees lay doon encore 0-0 40 minutes. Donc ça sera intéressant de voir ce match et puis xam nga pour dund ko, yaakaar naa match bu may neex jouer la, yaakaar naa joueur yëpp dinañ bëgg a compétir match boobu, essayer de gagner aussi.
Sénégal Rwanda tey jii lañ koy daal di amal. Ëllëg Sénégal di jouer ki nga xamante ni ñoo di waa Gabon, laata ñuy mujjee jouer ak équipe bi di Cameroun le 23 février, maanaam dimanche bi. Ñu daal di waxtaanee bi la yoon wàllu football, wala boog mën nañ ko bañ a wax sax football, waaye concerné na football bi, di ab bataaxal bi nga xamante ni mi ngi bawoo ci Fédération sénégalaise bu football, di yëgle ni nguuru Sénégal, état bu Sénégal daal na jël kon bokk dogal ni.
Bépp koppar bi nga xam te ne daan nañ ko def ci équipe bu football yi, maanaam club yi représenté lii di Sénégal ci li nga xam te moo di compétition interclub, maanaam coupe CAF wala coupe wala bokk Ligue des champions, jàpp leen nag état bi day daal di kon bokk dakkal ndàmpaay bi nga xamante ni da leen ko daan jox ngir jàppale leen ci yoon gi le. Ñoom nag nee nañ coupe budgétaire boobu, état bi da si jublu ngir kon bokk joyanti ay mbir, ndax jàpp nañu ni jamono gi askan wi jafe-jafe yi nga xam te ne moom lay daal di dund tax na foog ñu jëlaat koppar yu ni mel daal di ko réorienté si yeneen i secteur. Leneen li nga xamante ne mën nañ ko wax itam moo di décision boobule concerné wul rek lii di Fédération sénégalaise bu football wala bokk ligue bi, concerné na tamit yeneen i ñetti fédération yi nga xamante ni état bi daal dina jël kon bokk dogal ngir daal di tekki ndàmpaay boobu nga xamante ni daal da leen ko daan jox. Wàllu beach soccer di footballu tefes gi, Sénégal di équipe championne d'Afrique di waajal Coupe du monde bi nar ka amal ci weeru mai ca Seychelles. Seychelles googule sax ñoom ngi fii nii ci Sénégal ngir daal di amal ay jongante xarito. Gannaaw ba ñu amee ndam bërki démb suñu diggante ak ñoom, démb Sénégal daal dina mujj amaat ndam ci diggante ak équipe Seychelles boobule 11 à 4. Muy yëf yi ma nga amee woon ca plage yu Jàmmalaay, ñu ànd seeg Soda Thiam.
Lu jëm ci ñaareelu jongante xaritoo gi, capitaine Alseyni Ndiaye nag moo daal di ubbi score bi. Ca gannaaw ga ay nattangom daal ciy topp ak Jean Ninou Diatta mi nga xamante ni ab quadruplé la def, maanaam ñeenti but. Mamour Diagne def ab doublé, Seydina Mandione Laye Diagne itam def ab doublé, Assane Ba dugal benn ak deuxième portier bi di Ousseynou Faye moom it dugal 11e but bi. Loolee nag ka leen di tàggat di ko rafetlu bu baax, Omar Ngala Silla.
Joué nañ match bi si alhamdulilah, Yàlla may ñu ndam, mais bu ñu fàtte ne aussi match bi ñu joué démb ak bi ñu joué tey bokkul, parce que naam dëgg la gagné nañ Îles Seychelles aussi, Sénégal du nawleem en toute modestie si football. Donc match bi amuñu luñ si perte, ñu ngi siy peaufiner suñuy stratégie, ñu ngi siy essayé, gis nañ si lu baax ak lu bon. Adversaire bi du adversaire boo xamante ne sur le plan physique mënoon nañu gën a sonal. Donc ma ne pour permettre boy ñu am temps de jeu bu bari, il fallait que ma bàyyi benn groupe bu sept joueurs ñu jouer tout match bi yëpp. Donc je pense que si loolu lañ tourné.
Si ñaari jongante xaritoo yi nag diggante Sénégal ak Îles Seychelles, Sénégal daal na ciy dugal 21 but, waaye nag jot na encaissé 7 but. Loolee tax nag ka leen di tàggat xamal ñu ne am na lu ñu war a rectifier ci côté défense bi.
Tey jàngal nañ ko démb tey mooy bii yi mu encaissé dafa bari. Donc vraiment loolu war nañ si liggéey sur le plan défensif. Naam ñu ngi marqué bii, maintenant sur le plan défensif nun ma ne gën a wàññi bii ñu jël dina si baax, parce que fi ñu jëm les détails ça se paye.
Lu jëm ci ñetteelu jongante xaritoo gi diggante ñaari dëkk yi, kay tàggat gayndek Sénégal yi moom fas yéene naa tourner effectif bi.
Je pense que ne demain occasion la aussi pour man mu indi ku si mel ni Mame Seydi Alseyni bi nga xamante ne kenn du ko naataange si beach soccer, day xaar may xale yi jouer, dina mel ni aussi ñeneen ñi aussi nañ leen permettre aussi ñu am temps de jeu. Donc loolu moo taxoon rek stratégie la bu ñu teg, mais demain incha Allah dinañ gis xale yi.
Match xaritoo bu mujj bi nar a dox diggante Sénégal ak Îles Seychelles, niki aljuma ji lañ koy amal bu 5 waxtu ci ngoon jotee ba tey ca plage yu Jàmmalaay.
Waxtaane bi la yoon équipe nationale cadette bu Sénégal di moins de 17 ans yi qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations ñu nar kaa amal ci at wi foofu la ca Maroc. Jamono gi sama wax yéen, équipe bi mu nga foofu la ca Maroc ngir bokk ci benn tournoi bi nga xamante ne tournoi international la. Sénégal nag démb dafa daal di match nul ak Maroc mii nga xamante ne moom moo ko daal di organisé, zéro but partout. Gannaaw loolee jàppale ni Sénégal amoon na bërki démb benn match bi nga xam ne jotoon na ko joué itam ci diggante mag ñi nga xam ne ñoo di waa Zambie. Sénégal moo ko daal di daanoon 5 bal ci 0. Seen match bu mujj nag ci tournoi international boobu, seen diggante ak ñi di waa Égypte lay daal di doon niki ëllëg di samedi 22 ba tey foofule ca Rabat. Ñu daal di ko jeexaleeg lii di deuxième journée Coupe de la Ligue. Ni ki démb Étoile Lusitana ak ay AS Douane dañoo daal di def match nul, zéro but partout. Gannaaw ba match bi jeexee, ki nga xamante ne daal moo leen di un but partout plutôt. Gannaaw ba mu jeexee nag, ki nga xamante moom moo di tàggat équipe bi di AS Douane di Alassane Seck am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
On se plaint pas, mais ñu jël point bi dem suñu yoon. On a marqué un but valable. Seen but ñoom bi ñu égalisé, jour bi ni conc hôpital la terminé ak trois points de suture. Donc il ne trichait pas parce que si kawam lañ, si kanamam lañ ko ñëwee fii yóbbu ko hôpital. Donc bon, match nul bi c'est à peu près acceptable.
Ngeen mën a benn.
1 bal ci 0, équipe bu Lusitana égalisé. Loolu moom nees ko mën a jàngate?
Waaw, parce que bon, sept joueurs juniors la ñu utilisé, sept, donc c'est des jeunes ñoom. Bon, ay équipe bu centre lañ. Mais ñun kontaan nañ ci prestation booy ah, parce que quoi qu'on dise, ils se sont bien comportés quoi. Kenn rawagul kenn. Première journée bi, deux matchs yëpp ay kii la terminé.
Ay nul.
Ay nul la terminé. Tey itam ñu nul, kenn rawaguñu ah. Mais au fur et à mesure ñu dem, xam nañ ne équipe bi dina gën a progresser, donc ñun on est confiant.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Gannaaw ba 22 simili toptaloo ci 8 waxtu ci suba bi, ngeen di déglu journal bi ci rajo Futurs Médias. Ñu daal di kon bokk soobu ci xibaaru caada yi, chronique culture, ñu ànd seeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gannaaw bi mu génnee àdduna alarba ji ñu génn, Souleymane Solo Cissé dinañ ko jébbal suñu borom niki ajuma ji ca Bamako. Hommage yi nag ba tey ñu ngi woy. Taskatu xibaar bi di Baba Diop, nekk itam critique de cinéma, di sàkku ci nguurug Sénégal mu def kentalaay kattanam ngir mu teewee obsèque Souleymane Cissé ndax taxawaayu cinéaste bi ak digganteem ak Sénégal.
Souleymane Cissé, Sénégal dëkkam la.
Souleymane Cissé ndax taxawaayu cinéaste bi ak digganteem ak Sénégal.
Souleymane Cissé, Sénégal dëkkam la. Def na film sur Sembène. Kër au Sembène. Kër bu Sembène faatoo, ñi si jëkk ñëw si la bokk. Li nga wax effectivement, à chaque fois dafa daa ñëw, su du ñëw rek di kile, du ñëw rek toppatoo li muy toppatoo, mais aussi amoon na li ñuy wax investissement. Parce que def na ay master class, dajale ay xaleel comme Imax bi mu nekkee Biscuiterie de Médina, jàngaleen, wax leen nan lay filmer, nan lay kile. Ñoo àndoon puis Mali ak Sénégal benn la rek, ñoo bokkoon fédération. Yàlla moo tax ba yëf yi dog, mais xel yeeg pratique yëpp mi ngi si benn benn dëkk la rek. Moo tax lu amoon attachement la daal si Sembène. Li gën a nag faatoom naqadi na, parce que waxuma rek njabootam, mais waxuma rek Mali, mais si àddina bi. Donc si ñun la bokk. Su defe naa ni quand même su àddina bi yëpp di sargal kenn, di def hommage si kenn, Sénégal warul mujj. Def naa war nañu am délégation wala en tout cas am ku nga xam ne daal, maanaam xam naa denc nañu ko, am ku nga xam ne daal moo dem indi baatu Sénégal. Ah, ñun tam de dañ leen ñëwoon di jaale, parce que tam su ñun la ñu bokkoon. Ku bëggoon Sénégal la, amoon na fi ay xarit, amoon na fi ay wóllëre. Kooku je crois que ni dafay wane rek ni Sénégal aussi mi ngi bàyyi bët ñeneen ñi. Kooku lu amaana suñ ko defulee nag, ah, defe naa ni de peut-être xëy na dana am lu xaw a manqué daal, mais daal suñu sag la.
Xam ngeen ko, Souleymane Cissé moom moo waroon jiite jury long métrage fiction bu 29eeli édition FESPACO bi tàmbali ëllëg samedi. Ren ji nag Sénégal dina teewee boobee festival ak lu ëpp 20 ci ay film ci ay section yu wuute. Mu di nag gulet ñu am limu film bu ni mel.
Lu bees la suñu que Sénégal yóbbu quand même 23 films, 23 film ak ñett quand même. Lu muy wane, dafay wane ni en tout cas xale yi bëgg nañu cinéma, su ñu ngi si def lu ñu mën seen kàttan pour que seen film yi effectivement ñu gis ko si àddina bi, ñu gis ko d'abord Sénégal, ñu gis ko Afrique, ñu gis ko aussi si yeneen. Kooku lu yéem la.
Waxtaan gi ñu sekk ak Baba Diop ni mu gën a yaatu ëllëg samedi mooy doon suñu gan ci seen magazine Xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Li ci yéenekaay yi dañ si ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko mi war a gontu tey ci Assemblée nationale ngir jano ji ak député yi, waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu réew mi. Réew mi quotidien moom la xëy ci xëtamu njëkk. Li ñu naan ci tubaab question d'actualité moo ko fa yóbbu. Yéenekaay bi nañu bu demee dina indi ay tontu ci 10 laaj yu ko député yi da laaj. Khalifa Ababacar Sall li mu bëgg ba di ko sàkko ci journal bi mooy su premier ministre demee Assemblée nationale, ñu may député yi fara ci opposition bi ñu mën a wax li ñu bëgg, laaj li ñu bëgg ni ñu ko bëggee. Journal L'Info ne ko gëwma mu demee noonu. Li tax yéenekaay bi nee nañu mooy député yi 10 question la ñu am droit posé ko premier ministre, te ci 10 question yi nee nañu juróom-ñetti député yi majorité bi, mu di député yu Pastef yi, ñoo ko war a laaj. Député yu opposition bi ñaari question lañu leen may. Journal L'Info mi gis ci doxalin wi espèce dictature nee nañu donte règlement intérieur bu Assemblée nationale moo ko santaane noone, waaye du lu gën, ndax li ñu bëgg a def waxtaan wata taxas jëme genn wet lay doon. Débat contradictoire bi ñu bëgg ci Assemblée nationale du fa mën a am. Alioune Souane ne woon fii jamono ab député mi ngi ñuy wax ci yéenekaay bi di L'Info ne ñu ni ñu tëggee règlement intérieur Assemblée nationale bi moo baaxul, ndax député yi opposition bi ci Assemblée nationale ñoo waroon a am li ëpp ci ñi war a jël kàddu. Honorable député Maguette Sène.
Nañu liy dëgg tey dëgg mooy règlement intérieur Assemblée nationale bi ci boppam moo laajug defaraat. Nguuda Mbuub mel ne ku koy tontu ci journal bi. Nguuda Mbuub nee na donte règlement intérieur Assemblée nationale laaj nañu joyandi ko, waaye mënu leen fee nekk 12 at, mosu leen a nangu ñu modifier règlement intérieur bi. Tey ji ngeen bëgg a taxaw di jooy règlement intérieur Assemblée nationale bu bon. Premier ministre Ousmane Sonko ma jëm ci Assemblée nationale, Source A nee nañu ku dib makis rek booy boo nga sañ say nopp te xam ne tey ngeen di déggati seen ngan gi nopp. Tey la ñu nar a gisati Ousmane Sonko muy defati ab show ca foofee ca pencum ndawi réew mi. Te li leer ba leer mooy rapport Cour des comptes yi génn bu yàggul ak li ñu ci waxal régime bu Macky Sall bu fi jógee yépp, loolee yéenekaay bi nee nañu Ousmane Sonko du ko bàyyi gannaaw. Député yu opposition bi, rawatina waa Takk Wàllu, Source A nee nañu boye boo rek ñu takk seenu fit dëgër te nangoo encaissé te xam ne Sonko bàjjo baa ngi ñëw. Ajustement wala austérité gi autorité yi di wax ci réew mi, mu di fu nekk ñu seet nuñ fa wanga wangale ay koppar ba réew mi am xaalis bu mu doxe. Walf Quotidien jàpp na ne du way rafet ci pouvoir bi. Lii Quotidien nañu li waa APR gis ci ajustement structurel gi ñu wax ba ñu naan dañuy bëgg a wàññi salaire yi fonctionnaires yi ak di teggi subvention yi, dañu ko bëgg a forcer nit ñi rek, waaye réew mi tolloogul foofu. Bu fa tollu lit, anki dina kay mi ngi ñuy wax ne état bi jege na lool guuta, te bu deful ndànk dana ca tàbbi, ndax li ñu naan service de la dette ak intérêt sur la dette yokku na ba jéggi dayoo ci deuxième semestre bu 2024 bi. Li mu jur nag, yéenekaay bi nee nañu moo di sunum réew di Sénégal mi ngi gën di ñooxu ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyee benn ci mi ngi ci journal Le Quotidien, ndax club yu Sénégal yi waroon a bokk ci compétition africaine yi dootuñu ca mën a bokk, ndax ministère des Sports nee na amul xaalis bu mu leen mën a jàppale. Journal Tribune bi ne ci xëtamu njëkk ne xaalis amul ci réew mi moo waral état bi sacrifié na club yi Sénégal yi waroon a bokk ci compétition africaine. Les Échos ne ko yëf yi compétition interclub africain la ñu koy wax. Équipe yi sénégalais ca waroon a bokk, état bi nee na leen wëng. Waa ministère sport nee nañu amuñu xaalis bu ñu mën a jàppale yooyu li club. Youssou Diall ne ñu ci yéenekaay bi loolee nag mooy faf, ndax état bi lim doon joxe kës néew doyu, léegi nag ñu bar ko far dindi. Loolee mooy xanaa sunu club yi duñu demati fenn feneen. Mujj ci Direct News ngir wax ci leneen, mu di coow la woon ci ASER. Yéenekaay bi nee nañu tey jii ci la waa Cour suprême war a wax ci dossier bi. Ci fàttali, waa ARCOP ñoo ne woon waa ASER nañu teg marché bi ci suuf, ndax dañoo joxewul woon ay justification yu leer ci ni ñu dépensé 37 milliards yi Banque Santander njëkkoon a dugal ci projet bi. ASER defoon ab recours, Cour suprême war caa wax tey ji ana lan la cee dogal. Journal bi gis na nag yëf yi tàmbali naa teyum xel, ndax équipe bi jëloon décision ba ca ARCOP daanaka ñoom ñëpp la ñu changé, ndax dafay lu tombé am ndax ay pexe la kenn xamul. Rax ci dolli, directeur général bu ASER bi ñuy tudd ci yëf yi, kilifam di Ousmane Sonko taxaw na seetal ko publiquement ci yëf yi, te booba yoon waxagul. Ñu wax ci L'Observateur mi xëy di wax ci El Hadji Elimane Ndour mi fi bàyyee ko bërki démb ci àllarba ji. Journal bi mi ngi ñu wax tukkeem bu mujj moom Pa Elimane, njaboot gi mu fi bàyyi. Ki wax démb ci seen kàddu di Buuba Ndour. Yéenekaay bi nee nañu def na démb ay témoignages yu daw yaram ci seen wayjur wi di El Hadji Elimane Ndour, dëkk ba mu fekk baax di ca Puufun ga ca Xombol. L'Observateur nee nañu fa la ñu ko yóbbuwaat démb moom Pa Elimane ngir mu noppalu ji.
Mamadou Mohamed Ndiaye, jërëjëf. Kon mbokk yi, fii la ñu koy dal di yemale xibaar yi. La ci gën a fas nag moo di kii di jëwriñ gu njëkk di Ousmane Sonko, tey jii gannaaw tisbaar ñu koy xaarandi foofu la ci Assemblée nationale. Bu fa demee dina indi ab tontu ci laaj yi nga xamante ni moom la député yi fas yéene ko laaj ngir waxtaane tolluwaay réew mi. Kon bokk fii lañ koy daal yemale. Cheikh Tidiane Diagne moo féete ci micro bi, ci machine gi Abdou Thiam. Fii la ci kanam tuuti naa fi dellu si waat seen émission Pencco. Di leen jaajëfal, di rafetlu seen.